Ziar temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey si lañ déplacé woon, ñëw ba fii ci, ñëw ba Grand Yoff, romb Grand Yoff, ñëw ba Almadi, ñëw seet si un espoir ci salle musculation bi. Comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi wuyoo ci turu Thiatou Walo, le jeune Waalo Waalo, pensionnaire de l'écurie Dóor waar. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Fekkoon na ci salle musculation bi, muy entraîné lu metti, mu entraîné lu metti, di waajal saison bi, di waajal ay combat. Di leen wax dis que ne mbër bu ndaw bi mooy maa ngi doon mbër bu mag, waaye ki ma ñëw seet si tey dafa xarañ lool, mën li muy def, gëm boppam, bokk ci làmb. Moo waral tey ma déplacé wu ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan, fi mu jógee, fi mu jaar, fi mu toll, fi mu jëm et tout et tout et tout. Thiatou Walo, écurie Dóor waar, mooy sama invité tey. Rakk ji, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax, grand frère.
Ci loo ne?
Waa, sant Yàlla rek.
Naka yittey?
Góorgóorlu rek.
Kon daal, mbokk internet yi, dama naan ki ngeen jàkkaarloo moom mooy Thiatou Walo, l'espoir des Waalo Waalo bi dëkk Grand Yoff, nekk pensionnaire de l'écurie Dóor waar. Rakk ji, lan ngay nuyoo avant tout ñu lay seetal?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, d'abord ñu ngi sant suñu ñaari wayjur, di leen ñaanal Yàlla suñu borom ñu gudd fan lool te fekke suñu njëriñ. Waaw, di nuyu waa Grand Yoff yëpp, zone 7B yëpp, Arafat, Grand Yoff, surtout Kër Massar, fa laa tuxu, mais maa ngi Grand Yoff. Voilà, di nuyu tamit sama doomu ndey yi ma fi àndal, ñu nekk fii si salle bi fii ci Almadi. Waaw, di fi entraînement, di làqatu, di liggéey, di xaar. Waaw.
Liggéey di xaar.
Waaw, ñu ngi liggéey di xaar.
Waajal combat.
Waaw, di waajal incha Allahu ay combat yu ne suñu kanam. Voilà, ñu ngi koy waajal bu baax daal, incha Allah.
Kan mooy Thiatou Walo?
Waaw, Thiatou Walo mooy benn xale bu dëkk Arafat, juddoo Grand Yoff, màggee ci àll, wàññeekuwaat, dellu ci waat Grand Yoff, nekkaat benn xale boo xam ne dugg ci làmb depuis 2005 di mbapat. Waaw, ba 2013 dugg ci arène. Waaw, kooku mooy Thiatou Walo.
Am na loo xam ne damay laaj, waaye xam naa parce que mës naa ñëw sa gaale, fekkuma la fa. Paa bi laa fa fekk ak mère bi. Ma toog, paa bi ubbi waxtaan, ñu toog di waxtaan, ñu wax wax ba benn instant, paa bi ne ma: "Xale yi maa leen dàq bëre." Ma ne ko: "Déet moom père." Sa mère ne ma: "Kii bër la woon di, seen papa da daan bëre, seen papa dafa ub làmb." Noonu la fa demee.
Waaw, exactement. Sama papa, ku ne képp ku nekk Waalo Waalo xam nga ko.
Xam nga ko ci bëre.
Xam nga ko ci bëre. Man nag damay wax ne bëre nekkul loo xam ne dama ko forontu wala boog dama ko jàng. Bëre lu ma nàmp la.
Da nga ko nàmp, da nga ko doon.
Damaa dondu bëre te damaa nàmp bëre.
Te nee nañu loo doon mu dëgër.
Te loo doon mu dëgër, te looloo ne ci man. Ba ma yeewoon ba xaaju guddi, ba ma waxee jugal bëre, ma jóg.
Sa papa nekkoon mbër, sa mag nekk mbër, yow nga ñëw nekk mbër.
Ak sama ay nijaay yi teg si. Am naa ay nijaay yu doon bëre, am naa ay papa yu doon bëre. Kon man bëre, su ma ko defee rek, amaana war na jéggaaniwu ma ko fenn.
Boo bëree da nga war a bëre, soo bëreewul da nga war a bëre.
Kuy sa maam Souleymane Diaw.
Souleymane Diaw, man Souleymane Diaw, Baye Diaw din.
Bu jagle ak mbaan ak saneen ak cago. Kuy sa maam, kuy sa maam ñu ni Souleymane Diaw, kooku ñun duñu ay caaxaan de.
Souleymane, père Souleymane Diaw Waalo Waalo mooy sa maam.
Ñoom sunuy maam lañ. Waaw, kon ñun dañoo namp bëre boog.
Kon yow say maam dañu daan bëre, say nijaay di bëre, sa papa di bëre, sa mag di bëre.
Bëre, sama mag di bëre, man mi xale ñëw di bëre, te yëpp maa ci ëpp sens, parce que man la seul doomu Waalo Waalo boo xam ne ba pare am ay mag. Nandi Fall sama mag la, mu doon champion, doon ndaanaan.
Nga ma ko wax première fois bi ma la indi ay photo sa combat yak Caat bu Kër Massar la woon xaw ma, nga ne ma Nandi moom sama mag la, Nandi moom bu naawee ma naaw, Nandi ñoo bokk.
Waa, jeex na. Combat boobu moo ma indi falaa bëree Caatu Kër Massar, moom laa njëkk a bëree sama premier combat. Ndem si Yàlla si Saliou général, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom. Jour boobu la génn àdduna. Waa, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjanay firdawsi ci barke Yonent bi, parce que suñu fierté la, waaw.
Des fois nga ne Grand Yoff, ñu ne la Nandi Fall moo fa dàq bëre.
Waaw, mais loolu la Yàlla suñu borom dogal. Nandi Fall kenn daax ko bëre Grand Yoff.
Man gisuma ku ko dàq bëre.
Non, man tamit gisuma ko. Waaw, ci ay génération wam.
Bu dee bëre rek, xam nga làmb dafa bari ay bagage, mais bu dee jàpp rek bëre, takk ngemb rek bëre, man Grand Yoff gisuma fa ku dàq bëre Nandi Fall, man gisuma ko.
Non, man tamit aussi gisuma ko. Xëy na torof torof mooy ñëw, jafe-jafe am, mais ndaanaan ndaanaan la. Voilà, kon moom tamit ñu ngi koy nuyu, di nuyu champion yi fa nekk, ñëw mobile, Waaw, di nuyu Zarko.
Zarko. Professeur Mané.
Ñoom professeur, waa Grand Yoff mbooloo.
Ñoom Fourière.
Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom Fourière.
Serpent, serpent ko ñu njaago.
Waaw, Serpent Noir, boîte vocale.
Boîte vocale.
Bàyyiwuma mbëru Grand.
Ñoom Vita.
Ñoom Vita, ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Maa di nuyu waa École.
Ci fii laa ko fekk léegi, caatu réseau.
Caatu réseau mi ngi fi, Calambeer mi ngi nii, Parcelle Wawle, caatu yaayam ñu ngi koy siyaar, ah, di bëggee Karim, suñu doomu ndey la. Voilà, di nuyu waa salle bi yëpp aussi. Gis nga leen ñoom ñëpp tey, depuis si soo ba léegi ñu ngi taxaw, voilà, di xaar lii waa di xaar émission.
Mais nag du yomb ci yow nag, rakk ji, il faut que ce soit bien clair. Man moom jàppal ne tey man maay sa adversaire tey. Tey moom dañuy signé lu métti tey maag yow. Mais booy, yaa ngi commencé yàgg ci yoon bi nag. Booy nag, yow lan la da ngaa ragal wala lan la? Waalo waalo bi lan la? Ana waalo waalo ak ragal? Retard bi lan la? Yaa ngi commencé retardé parce que yow ñoom Ada Fass yaa leen jiitu ci làmb ji. Bu ñu waxantee dëgg rek, dama la yoole, ñëpp xamee ko noonu. Dafa mbër yaa ko jiitu ci, wala astafurlah, wala peut-être yaa ko jiitu ci làmb, wala yéen a duggandoo, mais voilà.
Ñoo duggandoo, Tapha Mbeur ñoo mbapatandoo, ñoo duggandoo.
Booy, ñu ngi la fi bàyyi.
Ñu bokk ay combat yu bëri yoo xam ne Grand Dakar, muy toj côté poids léger, may toj côté poids lourd. Nongoloo ñu mbapatandoo, muy bëre poids léger, may bëre poids lourd. Yàlla suñu borom def fu mu jëlee léger, man maa jël lourd bi. Yàlla def mu ñuy xëy na jafe-jafe àdduna wala boo xat-xat.
Loolu yow yaa ragal wala yaay teggi booy?
Non, ñun doomu waalo waalo lañ. Beneen bi si des mooy bu doomu waalo waalo tege fee, Grand Yoff lañ màggee.
Te Grand Yoff ragal dëkku fa.
Ragaluñu dara. Képp ku ñu mën sa tasanteel si làmb, xam nga ne ni ñun carrément duñu ragal.
Ana professeur Mané, ana?
Mi ngi fi.
Mi ngi joxe ay leçon ba léegi.
Mi ngi joxe ay leçon ba léegi, waaw.
Professeur Mané du nitu dara kooku. Non, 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 prof beneen genre la. Professeur Mané moo mën a bëre.
Waaw, non, kooku ndaanaanu ndaanaan la. Kooku moom, képp kuy làmb taxaw si, képp kuy sportif nga nekk si làmb, boo ñëwee ak xam-xam boo mën a yor, boo ñëwee mu jàngal la.
Dafa mën a bëre, professeur Mané.
Doomu Grand Yoff la moo.
Bas caatu Maalaw.
Macha Allah.
Lawbe bi.
Lawbe bi, ñoom ñëpp, macha Allah, Grand Yoff mbooloo, ñoom ñëpp, ñëpp a mën a bëre. Macha Allah, ñëpp a mën a bëre, mais Yàlla rek moom mooy dogal.
Grand Yoff dañu am cër ci làmb. Zarko.
Voilà, dañu am cër ci làmb. Dama bëgg waa Grand Yoff ñu génn jàppale doomu Grand Yoff yi.
Ci làmb, ci làmb.
Ci làmb.
Taxawu seeni doom ci làmb.
Taxawu seeni doom ci ay làmb, parce que Grand Yoff ay champion rek ñoo fa nekk.
Am nañu commencé découragé. Ay Junior bàyyi na.
Exactement.
Te Junior départ bi mu amoon cinq combats la affilé, cinq victoires. Bu demee ba découragé bàyyi, c'est que y a problème. Caatu Xaar Yàlla mi ngi wax waxi découragé. Yaa ngi may dégg, xam nga loolu noonu des fois tamit da ngay gis ne est-ce que peut-être du ñàkk a jàppale tamit mooy waral loolu?
Waaw, loolu noonu day am ñàkk a jàppale. Souvent day doon ci gox bi mu dëkk, wala boog soit mu nekk ci wàllum staff, wala boog ñàkk a jàppale mën na nekk ci affaire moyen, yooyu yëpp mën na ci am. Parce que boo xoolee tamit, boo nekkee xale bu ndaw nekk ci koñ di bëre, tey jii nii xam nga say morom nekk fa, sans boo amee combat, xam nga autorité yi seetaan la wala boog dara affaire yooyu. Autorité moom mooy doxal mbër. Mi ngi mel ne oto boo xam ne ni day daw sans huile, wala boog oto boo xam ne day dox, day daw sans ndox. Chaque jour, en tout moment mën na couler, te bu couler rek day yàqu, te bu yàqoo rek moom mooy sayee jeex na. Léegi nag doomu aadama noonu la, sportif ci gox loolu la. Kon tey jii nii ñi ngi ñaan doomu Grand Yoff yi nga xam ne ay autorité lañ, ñoom la fi Yàlla teg, ñu jéem a fexe def la tout ñu jàppale ndaw yi. Man waxuma Caatu Waalo de, nañ jàppale doomu Grand Yoff yëpp, ndax ñun couleuru Grand Yoff lañ yor, moom la ñuy tiitaroo.
Drapeau Grand Yoff.
Drapeau Grand Yoff lañ yor, zone 7B bi yëpp. Kon nañ jàppale doomu Grand Yoff yi, bàyyiwuma kenn nag, képp kuy autorité, même boo nekkul autorité sax, parce que ñun gis nañ fi ay doomu Grand Yoff yoo xam ne tey jii nii beneen mbër bu dëkk feneen, mën naa ay cité ay mbër, mais xam nga bëgguma ko. Am na ci ay doomu ay mbër yu mag yoo xam ne tey jii nii ñoom dañuy jënd seen billet 5000 dem seetaani, xam nga, te mënuñu ko ci doomu Grand Yoff. Loolu tamit xam nga c'est pas normal. Voilà, ŋaañuñu kenn, mais tamit dañ bëgg rek xam nga ñun ñu taxawu suñu ginnaaw doole lañ, te xam ne am nañ capacité bi, ragaluñu, tiituñu, te bëgg nañ li ñuy def, te ñeme nañ li ñuy def.
Lamb affaire de fief la.
Voilà, affaire de quartier, affaire de gox la, wala affaire de koñ la. Kon ñun nañ ñu dooleel, nañ ñu jàppale. Gis nga Serpent Noir barki démb, macha Allah, ñëpp a génn jàppale ko. Ñun nii mbër sumeeku sol suñu ay yére yu oyof, taxaw dooleel ko pour mu am ndam.
Njaago bi moom it kafu ci réew.
Loolu la ñuy xaar ci Grand Yoff en fait, loolu la ñuy xaar ci Grand Yoff. Nañu génn jàppale ñëpp, mbër na jàppale moromu mbërëm. Supporter Supporteru Caatu Waalo na jàppale Serpent Noir, supporteru Serpent Noir nañ jàppale Caatu Waalo, supporteru Mobile nañ jàppale Serpent Noir, supporteru Nandi Fall nañ jàppale Caatu Waalo.
Yéenante jàmm mbër yi.
Gox noonu lay demee, mais buñ Clan clan, ñun loolu moo tax demuñu en fait.
ko def ay clan. Mobiliser lépp lépp, ñëpp bokk ndey bokk.
Loolu moo tax ñun demuñu. Kon loolu dafa war a jeex.
Bu ñëpp booloo woon, benn mbër mën na génne 20 quart, mais buñ ko xaajalee, kii jël kii, kii jël kii, day génne 3 quarts, kii génne 2 quarts, kii génne benn quart. Ok nag, ñëpp buñ ko boole woon, benn mbër mën na génne 10 quarts, 12 quarts, 20 quarts.
Exactement. Te ñun ñàkkuñu peuple Grand Yoff. Dama naan Sénégal kenn ëpp ñu peuple.
Grand Yoff dafa peuplé.
Kenn ëpp ñu peuple. Te bu football bu amee, nga xam ne Peuple.
Grand Yoff dafa njaboot.
Ñun fu ñu jógee taxaw, kenn kenn du taxaw fenn. Loolu la ñu Yàlla jagleel, mais exploité wuñ ko. Tey Grand Yoff suñ bëggoon ma nekk millionnaire suba, ma nekk ko. Barke Serigne Babacar Sy. Grand Yoff suñ bëggoon Caatu Waalo nekk millionnaire wala milliardaire suba, suba laa la wax, buñ ma joxee combat suba, Grand Yoff mën nañ ma kaa def, wala ñu def ko serpent, wala ñu def ko boîte vocale, wala ñu def ko keneen. Ah, xoolal kii Canta, ndaanaanu bërekat la, champion la, mi ngi nii toog. Kenn dàq ko bëre école de lutte Dóor waar, kenn dàq ko bëre Grand Yoff, mais nañ leen jàppale, ay boy lañ.
Moom it mi ngi traîner ci yoon bi parce que combat yi day yéex.
Affaire yi xam nga day retard, mais
bëre toog lu yàgg bëre waat.
Grand frère, ñàkk jàppale kese moo jàpp booy yi. Nañ jàppale booy yi. Caatu Canta kenn du moom, barke Alxuraanul karim. Boo ñëwee école di ko seetaan, nga ni kii warul daanu ci làmb. Ah, caatu yaayam mi ngi nii. Boo ñëwee fekk ko Dóor waar muy bëre, da nga naan kii amul ku mu war a taxawal ci biir làmb. Ah, Calambeer a ngi nii, ñaata champion la daan?
Sama kanam. Du luñ ma nettali, maa fekk.
Yow mii nii fekkee nga ko. Lan moo tax moom mu taxaw ba léegi?
Mi ngi retard, ñi mu daanoon raw nañ ko.
Mi ngi retard. Ay Fils de Balla, ay keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ay extra champion yu bëri mu daan leen. Xam nga kon tey, xam nga gox yi nañ jàppale seen champion yi war a dem, ñu jàppale.
Daan Fils de Balla, daan Boy Balde.
Voilà.
Daan, non, non. Yàlla mer du nitu dara boy bi, non.
Daan na ay champion yu bëri. Voilà, kon xam nga ñi ngi ñaan ñëpp.
Mën a bëre.
Voilà, nañ jàppale jeunes yi, nañ jàppale xale yi ñu dem seen yoon.
Mais booy, yow toj nga mbapat.
Man, pour muy leer, Grand Yoff ci média laa nekk di wax.
Waxal lu leer nag, ci média ngay waxal lu leer.
Bee Grand Yoff ba mu daj, ba mu daj, mbër bi gën a mag ba ki ci gën a tuuti, li ma def si mbapat kenn defu ko. Li ma yor ci drapeau doomu aadama yoru ko. Kuy dëkk Grand Yoff laa wax de, waxuma keneen.
Man da nga ba xoolal, xoolal, xoolal Calamber yow xar mi karaw neen loolu mën naa ko see booy seede woo dara, seede woo dara, seede woo dara.
Li ma yor si drapeau, saa yu ma génnee, xam nga lu ñuy wax, kii nii dafa defar ay drapeau.
Waaw, mën na am fekk da nga am sa xarit boo xam ne tailleur la, nga koy jox mu lay ñëwal ay drapeau.
Man dugguma ci détail yooyu. Man drapeau bu ma jël, bu ma jëlee samedi damay jël dimanche, bu ma jëlee dimanche, vendredi laay commencé di jël ba samedi.
VSD, vendredi, samedi, dimanche.
Vendredi, samedi, dimanche laay tegale di ko jël.
Ay tournoi.
Ay tournoi, te du ma dugg les
Lan mise yi, lan ak lan ak lan?
Poids lourd laay dugg. Bëri na, jël naa fi ay saaku ceeb, jël naa fi ay trophée coupe, jël naa fi ay tournoi xaalis, jël naa fi ay tournoi yoo xam ne ay 100, 200 000, ay 300 000 jël naa ko fi.
Jël nga ay tournoi, ay tournoi.
Jël naa fi ay tournoi yu bëri.
Mbapat nommé ñaata defet nga?
Yamuma, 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 yamuma Grand Yoff kese. Waaw, dem naa.